No Face. No Face nag dañuy jël ay mbir di collage dugg ci yenn page yi, parce que nag démb Mbaaya muy Pape Mbaye dégg nañ mu wax ko ci live Californie, ñu xoog ci ngoon gi kii nga xam ne moom mooy No Face daa jëlee leeralaat mbir boobu, mooy que nit ñi dañuy utiliser ay faux compte dugg ci compte yi di saaga nit ñi, wala ñuy commentaire yenn commentaire yi négatif, wala ñuy def ay mbir boo xam ne sa tur la ñuy mbubboo te yow sa yoon nekku ci. Léegi nag ku xamul day foog ne yow la, parce que man dama naan sax dama baal, parce que toog naa ay temps ma ne mais No Face lan la mënee lii, kilifa gu toll ne moom ak ni mu mel ci réew mi di dugg ci yenn réseau yi di tontonteeg nit ñi di defanteeg, alors que dañuy jël benn compte boo xam ne daa am koo xam ne moo ko créé boppam, def ci seen photo, def ci photo Maabo, di tontu nit ñi ñëpp ne No Face la, te moom nekkul sax ci yooyu. Pour ñu am firnde Adama ci li ñuy wax wala leeral, dañuy maas bu fekkee vidéo bi baax na mu daal di ñu koy may entre temps ñu daal di koy déglu, parce que No Face nag li mu wax noonu jar nañu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que réseaux sociaux yi li may wax démb ba tey mu ngi nekk ay mbir yoo xam ne mu ngi def ravage yi doy doy waar ci biir ci société bi. Adama, man yow xaw ma la ci Adama ak Awa rek lañ la ñu bokk, xaw ma seen kër, xaw ma foo dëkk, xaw ma dara, nii laa la gisee ci télé bi, ma jàpp la wut sama faux compte di la waxal yoo xam ne waxuma ko, parce que doo No Face dongu. Aïcha Rasoul tamit def nañ ko fi ci ay temps. Aïcha Rasoul bu Aziz Ndiaye ubbi benn compte ne moom la di ci publier yoo xam ne du n'importe quoi, di dem Sénébam di jël ay mbir di ko dugalaat ci li nga xam ne moom mooy seen biir réseau compte boobu, ñu jàpp nit ki mooy def yooyu lim bi. Te tey dina am foo xam ne bu fa tollee ay triande yi kenn xamul dañ koy jël utiliser ko ci turu jàmbur.
Waaw, li Olof Njaay di wax rek, dafa may dégg waykat, am na waykat bu ko wax sax su ma juumul, mu ni siiw du jàmmi borom. Nit moom boo siiwee moom il faut que nga prêt à tout. Parce que lu bëree bëri ndax boo siiwee, doomu aadama sax de manière générale dafa am ñaari nit yu la Yàlla di booleel. Ba ñett. Nit koo xamante ne mun na la gis rek sopp la. Nit koo xamante ne day dem ba ci biir. C'est-à-dire mun na la gis bañ laa sopp, mais mun na dem ba ci biir sopp la. Ak nit koo xamante ne jamais au plus grand jamais dina la sopp. Léegi nit ku nekk, c'est-à-dire kii lay gis rek sopp la, kooku Yàlla suñu borom moom moo ko dogal. Ki nga xamante ne day dem ba ci biir mu sopp la, kooku parce que xamagu la carrément. Parce que comme ni nga ko waxee, da ngay gis Ndeya ci télé bi nii. Muy def, muy animé ay plateau, muy def ay émission am. Mais xamoo ko. Parfois nga am ku koo dégg mu wax dara ci moom. Tu n'as pas eu l'occasion de fréquenter Ndeya. Sur ce après da nga fay nekk di ko juger, di ko jox ay jugement yoo xamante ni tey ay jugement la yoo xamante ne ay préjugé la sax laa koy tuddee.
Waaw.
Loolu préjugé la tudd. Préjugé mooy ngay juger nit ki te xamoo ko. Mooy jugement négatif yi nga xamante ni yaa ngi koy def à l'égard d'une personne sans pour autant nga fréquenter wala nga xam ko. Léegi loolu tey Ndeya nañu xool njeexintal yi nga xamante ne mi ngi koy am ci doomu aadama yi. Parce que No Face bi nga xamante ne dafa toog, No Face ñëpp ku ñëpp ñu ko xam, ñun ñëpp art moo tax ñu xam ko, musique moo tax ñu xam ko. Ñu xam ko à travers ay sons yi nga xamante ni def na ko ak exam muy Mia Guissé. Ñu bëree bëri admirer leen ci couple bi nga xamante ni nekkoon nañ ci. Mais li nga xamante ni moom moo déclenché mbiru No Face moom mooy divorce bi nga xamante ne doxoon na ci digganteem ak Mia Guissé.
Tegal ma sa baaraam foofu Adama, nga téyel ma foofu ñu dem seetaan vidéo No Face bi. Buñ ci ñëwee nag ñu daal di développé ci li nga xam ne mooy divorce bi ak li mu daal di jur. Bu baaxee ñu may ñu ko ñu daal di koy déglu.
Dimbal leen ma, da ngeen maa fenal ba fu ma dugg nit ñi di ma xool di ma gaaruwaale bañ ma, te ñoom ñi ma bañ te xamuñ ma, xamuñ ku xam ku xam ku xam ku ma xamal, koo xamante naan lii man maa gis kii def lii lii ak lii ak lii, ku ko wax da ngay fen. Dimbal leen ma ngir Yàlla, waaye xam nga dama am njaboot, bàyyi leen ma ngir Yàlla ak yonente bi si jàmm war a suul yi. Ay vrai narcissique ngeen jël ba def ma narcissique fii di wax li. Narcissique mooy wut ennemi, narcissique mooy wut ku mu xeexal, narcissique mooy wut en validation. Comprendre ngeen? Man dunduma li ngeen di dund, lijjantiwuma ko abonné ko abonné wul ko par sama yoon nekku ci. Heure bu ma neex laay génne vidéo def sama lijjantiwuma leen sax. Yàlla daf ma dimbali ba nga xamante ne lépp lu ma war a manqué amee feneen. Dimbali leen mu ngir Yàlla. Sénégal dafa bëri narcissique ah. Bàyyi leen di fenal gor yi, bàyyi leen di defloo nit yi loo xamante ne baaxul, bàyyi leen di ma yónnee message di ma saaga, di créer ay compte di ma commentaire di ma saaga. Saagawuma kenn, dama bloqué ba sonn. Ngir Yàlla bàyyi leen ma. Sama doom dafa war a màgg, dafay nekk dina gisi ji ëllëg li nga xamante ne psychologiquement mën na ko def dara. Dimbali leen ma ngir Yàlla. Ku nekk nag lu waaye def sa bopp, ku nekk ak sa bàmmeel. Mais man comme xamoo leen, xawma leen, bàyyi leen ma. Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo lam ca yëkkati ci ay kàddu rek mooy dafa am doom. Yaa ngi nekkoon fu am solo Adama, doon développé ci li tax nit ñi xam ko, bokk na ci lim doon ànd ak jabaram def les maabo, mais li tax nit ñi gën a sonal No Face mooy digganteem bi mu divorcé ak Mia Guissé. Mia Guissé def ay révélation nag ci digganteem, ay wax ci ay ba génneel ko son di wax dóor yeeg yi ne mbir ci la ñu bëri commencé di acharné wu ci moom.
Exactement.
Donc ci laa nekkoon, yaakaar naa.
Mhm.
Donc bi loolu amee, bi divorce bi amee, donc Mia Guissé génn di def ay bon di def ay révélation: No Face moo ma def nangam, No Face moo ma def nangam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te diggante bi muy def révélation yi ak diggante bi ñu doon génnee son yi, yaakaar naa nekkul durée yu yàgg.
Mhm. Déedéet.
Léegi bu doon loolu No Face mi ngi ko waroon def ci biir relation bi, lan moo tax mu bàyyi ba divorce am mu doog ko génnee?
Mhm. Mhm.
Loolu li ma ciy waxaat mooy Sénégal nañu bàyyi leen, wala doomu aadama yi nañu bàyyi leen.
Mooy lan?
Bu ñu nekkee ay nit, bu ñu nekkee ak nit, bu dee dafa am ay, c'est-à-dire lu bon lu nekk ci moom, wala bu dee dafa am lu bon lu muy def, moment bi ñuy nekk ak moom duñu ko wax.
Mooy lan? Mhm. Mhm. Mhm.
Bu ñu demee ba nekkatuñu ak moom, léegi ñu koy génnee pour yàq deram.
Mhm. Mhm.
Gis nga tey bu dee da ngaa nekk ak nit mu am loo xamante ne dafa bon ci moom, wala lu ñaaw lu nekk ci moom, bu dee nekk bi nga nekk ak moom moo sàmm loo, c'est-à-dire moom ngay sàmm ba waxoo ayib yooyu noonu mu c'est-à-dire yi nekk ci moom, c'est-à-dire lu bon lekk, comportement yu négatif yi nga xam moo nekk ci moom, bul bàyyi ba nekkatoo ak moom di ko wax.
Mhm. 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 Mhm.
Ndax la nga doon sàmm, continuer di ko sàmm. Ndax tey son yi nga xamante ne ñu ngi ko doon dégg, ñoom ñaar ñu ko doon def, mais dafa doon mel ni comme si que le courant passait bien.
Mhm. Mhm.
Bu dee moment boobu noonu lële li ñuy affiché dafa bokkul ak li nekk ci suuf. Man je pense que aussi bu demee ba génn war nañu mën a continuer, même bu dee sax affiché tuñu loolu, mais kenn bañ a wax sa ay bu moroom.
Mhm.
Loolu nekkoon nit ñu bari bàyyi xel, parce que am na loo xam ne defatu doomu aadama la.
Waaw.
Ndeyaa bu ñu nekkee tey man ak yow, ñu nekk man ak yow, nga ne ma maa gën ci nit ñi ci moment bi ñuy nekk, nga ne ma bi àdduna sosoog léegi gisagoo nit koo xamante ni moo ma gën.
Mhm. Mhm.
Nga ne bi àdduna sosoog léegi tey, en tout cas sa xamee yëpp maa ci gën a extraordinaire.
Mhm.
Nga ni rëccu woo loo may xamee, au contraire da ngaa rëccu lu ma loo ma yéexee xam. Loolu la ñuy dégg rek ci couple yi: kii damaa yërëm, damaa nangam, damaa nangam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nga xëy suba nekkatoog moom, nga ni dama doon dóor, dama doon saaga, dama doon nangam, dama doon nangam. Mais yow en personne tu es contradictoire avec toi.
Mhm.
Yow en personne da ngaa contradictoire ak yow, parce que la nga doon wax ci biir relation bokkul ak li ngay wax ci bitti.
Mhm.
Léegi ki am xel nag, bu dee nit ku am xel dëgg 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 dëgg, war na mën a def point d'interrogation foofu, bañ a, c'est-à-dire bañ a consacré wala bañ a rangé wu carrément ci kaddu yooyu nga xamante ne ki après relation bi ñu ngi koy yëkkati, mu doon ay kaddu yu ñaaw.
Mhm. Mhm.
Léegi loolu bi mu amee, sénégalais dafa mën a sot, sénégalais dafa am xolu yërmande, te sénégalais aussi bëggul lu ñaaw, bëggul injustice.
Mhm. Mhm. Déedéet.
Sénégalais bëgg ko loo ko mën a waxal.
Mhm.
Ousmane Sonko tey bokk na ci li ko gën a may code bi mu wax, parce que moom mooy exemple bi gën a récente, c'est-à-dire bi gën a récent, injustice bi nga xamante ni mi ngi ko doon dund.
Mhm.
Sénégalais yu bëri ci la ñu àndee ak moom.
Mhm. Mhm.
Sénégalais bëggul injustice, bëggul kuy def lu ñaaw itam, rawatina nag nga koy def jigéen.
Mhm.
Léegi bi loolu génnee, donc ñu bëri rangé wu ci loolu, kaddu yi nga xamante ni Mia Guissé yëkkati na ko, ñu ni diw No Face dafa bon, No Face dafa nangam, No Face dafa nangam.
Mhm. Mhm.
Ñu ngi koy juger sans pour autant le connaître, ñu ngi koy juger sans pour autant écouter les deux versions, que ça soit muy version Mia Guissé ak version No Face.
Mhm.
Bi divorce bi amee léegi, gis nga No Face def benn sortie wax ci.
Et que te loolu noonu Adama, dama la ciy feelu, nekkul rek ci digganteem No Face ak Mia Guissé, gis nañ ko ci yeneen artistes te boobu ba léegi jigéen ñi rek la ñuy dégg guñu.
Gis nañ ko ci Mario Mbaye ak kii ak ndaxte
Xëy na nag jigéen pour nga laal ko ñi mën a yëngatu dafa nekk lu gaaw gaaw, te nu nga ko waxee moom No Face mooy bàyyi leen di ma juger te xamoo leen.
gis nga, yaa ngi comprendre, moom benn version la ñu déglu, mooy version Mia Guissé.
Mhm. Mhm.
Léegi dañu xool benn, nañu jël benn exemple rek.
Mhm.
Nañu xool Mia Guissé après No Face ak Mia Guissé après bu mu nekkul ak No Face ak Mia Guissé pendant bi muy nekk ak No Face.
Mhm.
Mia Guissé bi muy nekk ak No Face, mus nañ ko convoqué cybercriminalité, kenn mus na ko porter plainte, mus nañ ko wax ci yenn, mus nañ ko dégg ci yenn mbir yi.
Mhm. Mhm.
Loolu rek benn exemple la bu mooy mën a, c'est-à-dire pour war a waat nit ñi, c'est-à-dire balaa ñuy juger doomu aadama, nañu fexee xam nit ki moom mooy kan.
Mhm. Mhm.
Te artistes yi dañoo nekk ay nit yoo xamante ni dañoo yéex, dañoo naqaree xam.
Mhm.
Xam la moom la ñu ne naqaree xam, dafa am lu tax ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy espace public bi.
Mhm. Waaw. Mhm.
C'est-à-dire dañuy ñëw en tant que ay artistes.
Mhm.
Artiste boobu muy ñuy nekk, mun naa ko tuddee ni personnalité la.
Mhm.
C'est différent de leur personne.
Mhm.
Personnalité ak personne du benn.
Dëgg la.
Et que seen personne dëgg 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 mun nañ ko dévoiler à l'espace public.
Mhm.
Donc seen personne dëgg-dëgg, ñi ko mën a xam mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay jegeñaale.
Mhm.
Mais ñun lu ñu mën a xam ci ñoom rek mooy liñ ñuy wan, te liñ ñuy wan dafay nekk en rapport ak li nga xamante ne moom mooy seen profession wala ak seen personnalité.
Mhm.
Léegi No Face bi loolu amee, jaratul lu baree bare ci réew mi.
Mhm.
Ñenn nit ñi rek bon ñooy continuer di ko peut-être di ko support, yenn nit ñi rek ñooy continuer peut-être di ranger wu ci moom.
Mhm. Mhm.
Mais crédibilité bu mu amoon bu baree bari dafa yàqu.
Mhm.
Même bu dee sax kàddu ñu ko yëkkati, même bu dee amul sax, li ñuy wax naan seytaane waxul dëgg, mais yàq na xel.
Ma yàq na xel. Mhm.
Ñu baree bari dañuy jàpp ne kon mbir mi am na, rawatina mi yaa gisee def ay photo yoo xamante ni mi ngi koy wane. Comprendre nga?
Mhm.
Léegi tey nit ñi jaar ci, am na ñoo xamante ne dañ ko ci bañ.
Mhm.
Wax naa la sànq, sénégalais dafa mën a sot, mais bañ nit, est-ce que war na mën a egg à un point nga créer un faux compte Di ko waxal loo xamante ne waxu ko.
Mhm.
Est-ce que bañ nit war na mën a toll à un point ba nit bu publier sax vi loo xamante ne tey da ko def peut-être pour divertir wala da ko def pour mën a génn ci yenn situation yi nga koy saaga? Dégg nga ko ci biir vidéo bi, mu ni damaa bloqué, bloqué, bloqué ba sonn. Ay nit dañ koy envoyé message.
Te dafa am doom li tax muy gën a wax sax dafa am doom.
Waaw, dinaa ci ñëw. Ay nit dañ koy envoyé message yoo xamante ne xamu leen nii dadaa nii deef, ñoo xamante ni fa lañ ko xamee maabo way na après mu yaa gise génn na def ci moom révélation. Loolu lañ xam ci No Face, di ko saaga, di ko juger. Vie bu tranquille mënatu ko am. Est-ce que No Face mënati na génn publiquement di dox? Bu génnee, lan moo ko ciy fekk? Di nga gis nit ku dajeek moom saaga ko.
Bañ na ko ba nekkul Sénégal, mu ngi aux États-Unis.
Mi ngi aux États-Unis. Est-ce que diggante boobu ak léegi, su ma juumul, benn son la fi génnee, xaw ma Nagasaki xaw ma. Ba tey amatul benn son boo xam ne génnee na ko. Te xoolal, au contraire, Mia Guissé bi mu génnee son boobu noonu, wax li muy wax No Face. Xoolal No Face son bi mu génnee. Bi mu génnee à la suite. Nekkul ci détail boobu. Nañu bàyyi di juger doomu aadama yi. Li mu waxaat mooy lan? Dama am njaboot. Démb ma nee naa la tubaab bi ni les paroles s'en vont mais les écritures restent. Mais léegi parole ni muy desee sax, écriture du desee noonu. Ndax lan? Ndax réseaux sociaux yi fi nekk. Ndax réseaux sociaux yi, par exemple, li ngay wax tey, 20 ans ci kanam mun nañ ko génneewaat, 30 ans ci kanam mun nañ ko génneewaat. Am na doom, doomam day màgg, ñu ni ko de sa papa de moo doon dóor sa yaay, sa papa moo def nangam sa yaay. Sa tonton day yi nga xamante ni moom ngay gis ni sa papa moom moo ko doon def. Est-ce que loolu way bu rafet la ci doom koo xamante ne il n'a rien à voir ak problème bi? Il est irresponsable. Léegi après day répercuté waat ci doomam boobu noonu, répercuté waat ci ay njabootam. Doomam boobu noonu après dafa war a insérer wu au sein de la société. Dafa war a dem école. Est-ce que bëgg na kenn bëgg na sa doom di dem école ñu naan ko sa papa moo def lii? Est-ce que kenn bëgg na sa doom di dem liggéey ñu ne ko sa papa moo def lii? Est-ce que bëgg na kenn bëgg na sa doom di dem foowe ak ay moroomam ñu ne ko sa papa moo def lii? Loolu yëpp nañ ko xalaat, nañu xoolaat jugement yi ñuy jox, surtout célébrité yi, parce que am na ñu baree bari kenn mënu leen xam. Am na ñu baree bari kenn mënu leen xam. Nit ci boppam dafa lëndëm de manière générale. Mais nga gis benn nit rek koo xam ne artiste la à l'espace public, nga gis ko, nga bëgg koo juger, bëgg ko jox, di ko bëgg ko taqal ay étiquettes yoo xamante ni moom muumu ko. Nañu bàyyiwaat loolu, nañu xool suñu aqlaay taalaay, nañu xool suñu digganteeg suñu borom. Loolu moom solo, nañu xool suñu digganteeg suñu borom. Saa yàgg-yàgg dinañ dem layoo ak Yàlla. Nit ku nekk nag am na loo xamante ne yaa ko war a mën a sàmmal sa bopp. Gis nga nit bul mës a wax rayuma doomu aadama tant que demuñu yomal xiyaam. Parce que wax nga nit kàddu goo xamante ne commentaire yooyu noonu kan moo lu wóor ni amul commentaire bu mu lire boo xamante ne ba tey dii ni téye na ko ci xolam. Mu mën ko def goitre, mu mën ko def yeneen yeneen problème yoo xamante ne da koy am.
Parce que Sénégal nag ñëpp a feebar, te ñi leen feebar mooy kàddu.
Kàddu moo leen feebar. Dina gis nga dafa am koo xam ne doy na exemple actuellement bu ñuy wax ci kàddu ak peut-être jugement. Mooy ki nga xamante ne moom moo xaru woon Saint-Louis. Ñu koy ñaanal Yàlla ko Yàlla yërëm encore une fois. Kooku rek doy na exemple.
Matar Diagne.
Matar Diagne, lan moo tax mu xaru? Ndax ay kàddu yu ñu yëkkati jëmale ci moom. Ndax ay jugement yu ñu yëkkati jëmale ci moom. Te xamuñu moom Matar lan lay dund, te xamuñu moom Matar mooy ban genre nit. Léegi loolu poussé na ko, poussé na ko, même si man nag du ma soutenir li nga xamante ne moom mooy xaru. Mais poussé na ko, xelam fa la toll ba nga xamante ne moom dund bi muy dund dee moom moo ko gënal. Loolu yëpp kaddu la. Ndayaa nañu xoolaat kaddu yu ñuy teg ci ndoddu gor ñi. Nañu xoolaat kaddu yu ñuy teg ci ndoddu gor ñi. Man mënuma concevoir xamoo nit, fréquenté woo ko. Léegi nga ne yow nit kooku da nga koy juger.
Day doy waar.
Erreur rek ngay dëkk. Ci erreur rek ngay dëkk.
Sénégal nag bëri na ci. Tey su ma ñëwee wax Adama lii rek dañuy jàpp ci loolu. Da ngay gis ku toog ci débat sax di wax ne waaye maa xam diw. Ba ma liñ ma wax ci moom fekk nit waxuñu ko fenn, dafa digg rek nit daal di koy wax, moom mu daal di référé wu ci wax jooju, gëm ko, di ko waxtaanee fu mu daal di toll. Xamoo nit ki psychologiquement lan nga koy def. Xëy na mën naa am mental fort, mais samay mbokk wala sama doom wala kenn mën nañ bañ a am mental, parce que nag ku nekk artiste moom xaaral lépp lépp mën nga ko jot. Li Pape Cheikh Diallo waxoon, dañu lay dem di la dëbb ba nga daal di moo ko teewul ñu lay dëbb rek, yow nga kon ne di dox, ñu lay dëbbate. Ci dëbbate boobu ñuy wax ci No Face, am na keneen koo xam ne itim jigéen la, subir lu mel noonu, subir ay mbir yoo xam ne dafa doy waar trop, subir ay wax yoo xam ne tey atteindre na ko bu baax a baax. Wadd aax ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Mu nekk ay mbir yoo xam ne doy na waar, dund na ko, mu nekk Awa Baldé.